Moom man gisuma fi wax dëgg Yàlla ko fi.
Bassirou Diomaye Faye.
Man kooku bugguma sax di jaar ci tur bi di wax ci loolu. Ndax nit dama xam ne attanu ko.
Ah, ndax lan? Ah déedéet.
Waaw waaw, du wax déedéet, man xam inspecteur des impôts taxul ma attan ko.
Inspecteur des impôts nga ne attan comme Amadou Ba mi la di.
Mais Amadou Ba mais mosul nekk directeur. Amadou moo nekkoon seen directeur, ñoom ñooy ñëpp tout.
Waaw, mais fa la nekk aussi.
Waaw, mais fa la nekk, mais egseegul fi mu egsi, jaasa yi mu am amu ko.
Xam na yëf ni muy demee aussi.
Nit ku nga xam ne yow wax dëgg Yàlla ñun ku
Pourtant poste bi Amadou Ba toog mën na fa toog.
War na ko man, mais nag war na ko man, mais nag Comme defagu ko, kon ki ko def jaar fi jóge fa nekk ay yeneen ak yeneen, yor ndombay tànk, yor premier ministre, nekk finance, nekk leneen, doonoon seen jiit.
War na mën a jiite direction. Parce que jàng na lim jàng, ñu xam lim xam.
Ñun kooku la ñu ëpp yaakaar. Réew mi nag ñun bëgg nañ daal di ñaan Yàlla, ñun comme sonn giñ ci sonn bëgg nañ ku koy fal, ñu ngi ñaan Yàlla boo lëgee ñun duñ ko layoo kenn. Keneen ku taxaw nag jàppale keneen ba fal kooka, lu ciy xew tamit yaakaar naa bu ñuy layoo da nga bokk ci ñu koy layoo.
Daf mel da ngeen def sondage gis ne bu ngeen demoon élection ci 25 février bi, Bassirou Diomaye Faye mooy gagné élection yi. Moo tax ngeen kontaan lool ci report bi.
Loolu xam nga Xam nga sondage ay nit ñi toog di wax seen xalaat rek, ndax campagne électorale lañ la wax. Nit ki buy campagne, ndax dama lay wax bëgg a convaincre nga ñëw woteel keneen di ko def, ma di ko def. Kon fekk àgguñu ci bisu élection wala suba la élection, loo mën a def sa sondage yi mën na bañ a sotti, ndax ñun décision bi ñu jëloon fexe taxaw am taxawaay li ëpp ci électeur fii ci Touba, ñun ñu fexe koo jël.
Sondage bi kay weesul fii ci Touba, gis nga biñ lancé parrainage citoyen bu Bassirou Diomaye Faye, vraiment mbedd yi fees dell.
Waaw, mais mbedd yi fees dell ñun xam nga loolu mooy ñàkk ab yar, ñàkk teggin, comme niñ ko doon doxale rek.
Foo tourné gars yi dañoo rang di parrainé.
Ñun gis nga ko, def nañ li ñu war a def, ëpp leen ay parrainage foofu te boolewuñ ci lu nga xam ne ñu ngi ñu koy tere, ndax comme ñun dañ ñoo tere dëkk bi, am nañ fulla, am nañ fayda, bëgg wéy ci ndigalul sëñ bi. Moo tax li ñu doon def dañ koo def ci njëkk ak teraanga ak sutura, kenn xamaluñu dara. Te yaakaar naa bu dee benn lañ am rek, am nañ ñaaram wala ñettam, te boolewuñ ci wax ju bari. Buñ doon xool ci loolu rek ci parrainage yooyu, du sax ngay wax say sondage du sotti, ndax kon boobaa ñun ñoo koy jiitu.
Am na candidat xam ne nañ yéen a leen sponsorisé pour ñu jàll ci parrainage
Loolu man duma ko mën a xam ndax nekkuma fa.
bi. Yéen a leen yàkkal.
Man li ma xam mooy ñun waxuñu ko, ñi ko wax kay ngay wax ni ñoom ñoo demoon defe ni war nañoo mën a jàll, xanaa xelam gone moo leen jàpp. Mais ku ñuy laaj parrainage nga xam ne dañ laa war a bindal segg bu li nga yóbbu bu baaxul nga dem wutiwaat leneen, nga defa ne war nga amatal ba tax nga dem joxe seen, xanaa boobu xëy na liñ jàng moo leen de, ndax parrainage doonul lu nga xam ne yow li nga yor keneen mën na koo yor.
Moom koy da koo jëfandikoo wut sax, parce que man parrainage ba la jëli président conseil départementaux yeeg yu maire yi.
Waaw, waxuma kooku, man waxuma kooku, ñeneen ñi def loolu ñeneen ñi xam nga moom waxuñu ci dara ñoom.
Wala mujj la Amadou mais 3 millions yam dajale woon moom. Nee na amoon na 3 millions.
Waaw, mais ñooñu bañ ko amee dañ ko am pour téye ko rek comme ñëpp.
Ca la doon kii
Mais ñi nga wax ne ñoo dem ba yàkkale seen place, ñun loolu déggoo ko suñ ko am. Ñi nga dégg ñi doon ñi di ko wax moo tax man la xëy na xelum gone moo leen jàpp ak xëy na ñàkk a xam nu réew di doxe. Mais ku ko xam ko ne luñ lay wutloo ji te nga xam ne yaa ko moom, da nga ko war a garder rek bala ngay def pare. Moo tax gis nga leen mujj ñu jàll. Moo tax xëy na li ñuy def rek moom maîtriser guñ ko, mënuñoo yorum réew. Loolu mooy xamal ne am réew moom ku koy joxe da ngay jox ku nga xam ne war na ne kii attan na ko wala xam na ko.
Bachir de jàll na moom. Bachir moom.
Waaw, bas jàll na xëy na.
Te nee nañ sax moom dafa rëcc quoi.
Waaw, mais comme jàll na, xam nga jàll gi sax mën naa indi wax yu nga xam ne yi ñuy wax yi ñuy coow nii.
Nee nañ sax moom kii waa ji seen candidat ñu ngi ko ci tuumaal.
Waaw, mais loolu xam nga Yooyu yëpp moom xam nga moom tamit ku bëggum réew di wutim réew doo dem di jàppale ku nga xam ne dañ na naan moo la jiitu ak du la jiitu.
Affaire geras yu mel noonu, loolu doy na waar de.
Loolu waxin la, waxin wu ñaaw ak bëgg a tuumaal suñ candidat rek. Mais jot naa ne du yomb, bu ci wërsëgam nekkee daal kenn du ko mën a tey jot ci réew mi. Yàlla na Yàlla def nag mu nekk ki nga xam ne mooy doon gën ci réew mi. Yaru na, am nay teggin, am na xam-xam bi, mën naa wuti xaalis, kenn musul dégg itam muy wax benn wax bu ñaaw. Kon nag toog di ko tuumaal rek te mënoo indi benn firnde lu yomb la, mais loolu du ko sotti, du tax mu sotti.
Foofu daal ngeen di kii Sénégal yi mooy candidat bu yaru lañ am yu mel noonu. Te loolu lañ doon lool Non, loolu lañ doon wax ci président Macky Sall mi naan saa dafa yaru nangam nangam.
Bu jàng am xam-xam. Waaw, mais moom gis nga ko bu ko defee itam yaram moo ko may mu jot ci réew mi rek.
Te gis ngeen bi mu yoree réew mi
Mais biir yor mi réew mi moom mu mu ne su ko Moom fitna ji loolu kuy wax fitna yow mii ci li passé xaw ma tuuti, xëy na moom mag la tuuti, mais ñun lañ xamoon réew mi ci jàmm rek lañ fi gis.
Mais fitna ji bari na, fitna ji bari na loolu. Boo
Gono yu nga xam ni sawaay continuer nga gis gono yu koy wàcce 5 5 du bari nu mu doy, nga gis gono yoog daanaka sawaay ci waru fas la toll wala yooyu 4 4 day tànn bi mu bëgg di ko war. Loolu réew mi wax dëgg Yàlla sant Yàlla rek lañ war a def. Leneen loo fi dégg itam xarab la rek. Suñ borom nag li ma xam mooy da nga koy ñaan mu di la dolli, mais li ñu gis nii ci réew mi jàmm rek la, te Yàlla na Yàlla dolli jàmm réew mu nga xam ne sa waay mënoo ni Dara daa manqué, lépp yaa ngi koy gis, yaa ngi ciy teg sa bët. Comme ni ma la ko waxee rek, conteneur yi mi ngi ñëw, macha Allah, noo ko bëggee. Bu dee ñi génn bitim réew bi ñëw, gis nga ko, seen yóbbante dafa gën a yokk, xaalis bi gis nga ko, mu ngi dox cinq cinq, dara dara loo gis ni daal ni lii doxul, mu kenn mënu ko wax.
Ah, mais bu fekkee ne yooyu mi ngi dox ba pare aussi, li ñu tuddee ay institution ak ay affaire justice xaw a doy waar, lu goose léeg-léeg ñenn ñi jàpp nañu ne xaw a jaay doole aussi ci nguuru Macky Sall gi.
Déedéet.
Ñu ci tëj bari na aussi.
Mais ñi ci fi tëj, Koo fi gis ñu tëj ko rek, moo def lañ ko tëjee, moo gis moo ndax lu ma la wax nii rek, boo toppee réseaux sociaux ñi nga fi gis ñu tëj leen, wala seen portable yi wala seen Facebook yi, la ñuy def ci lañ ko def.
Loolu doy na waar.
Nit ñi nag ñëpp léegi, ñi jàng ak ñi jàngul ñëpp tubaab lañ. Li ngay def ginnaaw boo toogee am sa connexion ba mu doy, da ngay xool kenn ku ci ne lam def, nga mën a taxaw ni kii lim def waru koo def, ba nga taxaw ci yor sa portable di ca woote loo war ta wax. Ñi nga fi gis ñu tëj ñëpp noonu rek lañ leen tëj, ku deful dara.
Li nga fi gis lépp, defe nga ne jàpp nga ne yoon la.
Waaw, mais ma xaw ma yoon, mais nag ku jaar yoon tamit xam nañ ko. Ñi jàpp moom kenn jàppu leen ci ñàkk a jaar yoon, dañoo jaar yoon. Ku jaar yoon nag, yoon war naa mën a dal ci sa kaw. Kii jéggale nag moom xëy na suñ boroom la ak Macky Sall mi nga xam ne moom la Yàlla jox ni soo wootee njégal gi, Yàlla dana ko mën a sotta xëy na. Waaye ñi nga fi gis ñuy wax ñëpp seen coow bari, ñu jàppale ñuy yooxoo ko def lu ñu war a def.
Liberté de la presse bi, journaliste ñu leen di jàpp, di leen nappaaje.
Mais loolu xam nga yow Yaa ngi xam, maa ngi xam, ñun liberté de la presse xam nañ fi fekk.
Loolu doy waar la. Jàpp Pape Alé Niang.
Lu jëkkut, lu jëkk, lu ko jiitu fi la ñu fekk. Senghor fi la ñu fekk, Abdou Diouf fi la ñu fekk. Ku nga xam ne yaa ngi doon def li nga war a def rek, kenn jàpp la. Mooy li nga gis rek mooy xaw a ëppal, mais journaliste yi nga xam ne dañoo yaru, amuk dal, xam li ñu war a def, yem ci seenu jàng, yem ci li ñu war a def, doo dégg mu ko kenn jàpp leen. Mais koo fi dégg li ma la wax rek mu jàpp la mu wax moo.
Kenn amul droit wax sa xalaat lay kon ci réew.
Mais wax sa xalaat, mais waxuñu nga ab xaabaabal.
Ah, déet.
Wax ba wax loo war ta wax, kenn wax ko.
Mais commentaire kenn terewu ko.
Mais Commentaire kenn terewu ko.
Commentaire kenn terewu ko.
Mais am na loolu amul commentaire.
Ah, amul commentaire.
Am na lu ko amul, parce que tamit lu nga xam ne kii sos nga bëgg a def, kuy sos lu ñuy sos jarul commentaire, parce que gëmloo nit ñi lu dëgg itam du yoon. Nit ñi da ngay fekk lu nga xam ne dëgg la wala am na lu ca laal nga commentaire, waaye lu nga xam ne dara du ci dëgg, dara laalu ci, nga bëgg a commentaire wala nga bëgg a sos, jarul commentaire.
Bu barki dem rek ñu ngi masawu sunu consoeur Maïmouna Ndour Faye ci agression bi ko dal, pare émission 7TV dem buntu këram ñu def ko agression bu doy waar boobu vraiment.
Waaw.
Loolu doy waar ngi noonu.
Lu métti la, nu méttee ci yow, ci yéen journaliste yi, naka naa am na ñu ma ko jotoon a déglu. Xëy na lii avant ñu doon tàmbali moom la ñu waroon a jëkk a def. Ñun koy méttitlu ba fa méttitlu yem, ndax itam am réew dafay am foofu fu mu tolloo rek, am na lool su jibee rek day mel ni dafay mel ni lu xaw a ñaaw. Ku nga xam ne nag ki nga xam ne moom mi ngi nekk ci yoon war koo saytu, ñu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla weer ku ko def ba mu feeñ, ba moo xam fu mu féete, fu mu mën a féete rek, Yàlla na ko suñ borom weer ba mu génn.